Amis téléspectateurs de la TMM TV Touba Madinatu Njurul, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, képp kuy bàyyi safoo Touba Madinatu Njurul TMN, ñu lay nuyu, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay. Ni leen ko diggee woon, noonu lañ koy defee. Tey seesi nañ beneen daanaan, benn tàggkatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sëñ Souleymane. Ñu ngi fii Yëmbal Asecna, ñëw nañ mu dalal ñu, mu ànd ak sama cadre, sama caméraman bu mag bi Mouhamed. Ñu fas yéene jàll ci biir waxtaan ak Souleymane, di xale nag, di ndaw, mais di jàmbaar ci li muy def ci tagg yonente bi. Mouhamed nga ànd ak man, ñu fas yéene xool Souleymane bi mu toogee. Souleymane di tàggkatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu bàyyi ko mu nuyoo mbokku TMN Touba Madinatu Njurul TV. Souleymane, ñu ngi lay nuyu. Nee naa leen naa il est le plus jeune chanteur du prophète, moo gën a ndaw ci ñuy tagg yonente bi, mais macha Allah, ñu fas yéene waxtaane carrière bi, waxtaane tagg gi ngay tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Souleymane, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ginnaaw ba mu sante Yàlla, di julli ci Yonent bi, di ñaanal Serigne Mountakha, xalifa mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaanal bépp xalifa généraux. Bu ñu jógee ci loolu, dañuy nuyu baax a baax ñi nga xam ne ñoo ñu seet ci tey, muy waa TMN TV, jóge fu sori ñëw, ñoo ngi leen nuyu baax a baax, di ziar Serigne Fallou mi. Jërëjëf.
Waaw Souleymane, balaa ñoo départ dara tey dañoo gis lii di clavier bi, ñu siyaar ki yor clavier bi bu baax a baax a baax, di siyaar ki lay aw tamit, di sara, ñu leen di siyaar bu baax, ak ñu fekk ci kër gi yëpp ñu leen di siyaar. Dañoo bëgg nga ubbee dara ci Seydina Muhammad, ñu doog a tàmbali.
Inna Allahi jalala, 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 inna Allahi jalala. Auzu billahi, ñu musu ci seytaane te tàmbale ci la ilaha illallah, Mahdi yoo Rasulullah. Seydina Muhammad wa ma ka ko tudd Ahmadul Lamin. Ay waay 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 waay, ci am ndaw wallahi kii mooy Amin. Seydina Muhammad, Yàlla da koo musal ci ak mën a ki ñaan, raxas xolam ba sol sa leer mu am iman. Seydina Muhammad, déglu leen tey Souleymane Diop naa bi yee woy fi géeram géer ñu génn lay wayal. Seydina Muhammad nabiyun rasulun karimun hamidun moomu doone borom guddi gi moom lay wayal, moom la ñuy wayal, du tayee di ko way ba dee moom Seydina Muhammad. Kulli lanaay mi muqaddamooy waajaaye.
Ak saa li nga ubbee am na solo lool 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 lool. Waaw, dañ ciy nuyu bu baax, di siyaar képp ki nga xamante ni ñu la koy maya, da ngay bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay safoo Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ciy bëggal kullu nabiyen yi, ñu ngi leen ciy siyaar bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu nag, di siyaar suñu PDG bu baax a baax, Alaaji Basirou Ka, borom Dental TV. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko wax émission bi yëpp tey yow lañ ko jeglee, borom BAS Jorin Basirou Ka. Tey émission bi yëpp xam naa ni Souleymane dina la wayal Serigne Saliou, ndax loolu la ñuy tëjee ci Serigne Saliou. Mais Souleymane, tey bëgg naa ñëw ñu xam carrière bi fan la toll tey. Souleymane, way album yi, single yi, tey fan la ci toll?
Jërëjëf. Balaa ñoo dugg ci loolu, dañuy siyaar baax sunu waajuru góor nekk fii ci daara ji, fii ci daayira Naxajul Xadaa il Xaaji, muy sunu baay Youssou Diop, di jëwriñ Cheikh Abdou Karim.
Cheikh Abdou Lahad di suñu waajur, teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, ndax moonu doole bu dul woon moom duna xëy na duna àgg fii. Bu jógee ci loolu dañuy ñaanal suñu waajur bu jigéen nekk ba Nouakchott, ñaan suñu borom guddalaw fanam te wéral ko. Di ñaanal bu baax suñu tante ji nekk ci kër gi, di ko ñaanal suñu borom yàggal taxawaayam. Di ziare waa Géejawaay gépp, xam ne fii lañu juddoo, màggee fi, suñuy soppe nekk fi, di ñu tiitaroo ngir yonent bi. Ñoo ngi leen di ziar bu baax. Bu ñu jógee ci loolu, projet yi leen rek la, mooy fu ñu bëgg a àgg ci tagg yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bëgg ñu cee yem rek au niveau national, bëgg nañ cee dem ba international. Ndax tagg yonent bi doon na loo xamante ni géej la, dafa war a yaatu. Projet yi nag sunu mébét mooy bégal soppe yi, ndax fi ne nii sax ñu ngi ci projet boo xamante ne bu du woon pandémie bi ñu ngi ci jàllewaale message di ñaan suñu borom jëlee fi mbas wi. Yàlla na ko fi jëlee, ñu de delluwaat ci activité yi, ndax fi ne daanaka dara doxul, ñu ngi toog ci kër yi di liggéey. Bis bu ubbee rek incha allah rabbi projet yi nga xamante ne jëm nañ ko dinañ ko matal bu soobee Yàlla. Ndax fi nii may waxee yow bind nañu quatre titres yoo xamante ni ñu ngi ko teg, waaye nag suñu jom ak suñu fulla ak suñu bëgg yëf yi bëgg nañu koo matal, waaye nag amaguñu ku ñu jàppale. Suñu ko amee nag dinañu jël, waaye fi may waxee yow ni Souleymane mooy jàppale boppam. Lu ma defee daanaka maa ko ñafe sama bopp. Single bi ma def ci màggal gi jaar la, maa ko ñafe sama bopp, dem studio dafa ay semaine ngir yëf yi sotti mën a neex nit ñi. Samay propre mooy laa ko defee. Waaye nag nit mënta sumb leen daal koy daan lépp, ndax daanaka bind ay single yu bari dafa metti, war koo génnee. Waaye ndaw la ñu jox suñu lépp yonent bi ak Cheikhul Khadim. Jërëjëf.
Waaw, Souleymane bind na ay son comme ni nga ko waxee. Mais Souleymane, loolu dama ciy lancer appel directement ñi nga xamante ni dañuy safoo yonent bi, ndax ñu mel nii dañoo jële jàppale, ndax ñii dañuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi koy wax ñii, son excellence, man laay lancer appel, monsieur le président de la république Macky Sall, ndax ak Bassirou Ka, ndax moom dafa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jàppale ñii di tagg Seydina Mohamed, ndax pandémie bi ñëpp la laal, amul ku mu bàyyi. Tey fi ñu doon dem di tagg yonent bi amatul benn programme, amatul. Tey amatul benn programme, ñëpp ngi toog seen kër. Kon nag geesu ñuy tagg yonent bi, ndax ñun ñii ku geesu ñuy tagg yonent bi ñun lay geesu. Mais Souleymane, dañ lay gis ngay ànd ak benn waykat lu ci ëpp, muy Pape Mboup di sa mag, dañ lay gis ngay ànd ak moom lu ci ëpp. Da ngay dem ba Souleymane dañ koy jàppee benn awkat, duñu xam ni Souleymane moom mi ngi bind. Sa dig pourquoi chaque jour nga bëgg a làqatu ci ginnaaw Pape Mboup te du te fentoo sa yoonu bopp?
Laaj nga ma question bu ma neex lool. Maa ngi sama yoonu bopp sax, ndax wax naa ko ci benn émission bu ñu daloon maag moom jëmm jooju, maa ngi koy nuyu au passage, di sama grand, di sama frère, muy kenn ci man, di ma defal lu nekk. Man yomb maa di ànd ak nit di topp ci ginnaawam, waaye moom ñëwoon naa ko ci émission boobu ne ko li tax ma topp la nii di la jàppale yaa ma ko wan, bu du woon loolu du ma la topp. Deuxièmement, ñi ngi suñu yoon, ñi ngi bind suñuy son. Jëmm jooju nag day kenn ci man, moo tax nee naa ko moom sax ndeysaan daa doon koo xamante ne fu mu leen dina sama awkat bi du wax loolu, dara jànkat la ni man, waaye mbaaxam nit daan na koy téewee, nit dafa am noo koy téewee. Bu ma waroon beneen jikko rek, am naa samay programme, maa ngi am samay programme di ànd ak ñi ma war a àndal di dem di jàngi, waaye li ma wan moo tax ma nekk ci ginnaawam di ko jàppale. Te nag xam-xam nag du doy, ndaw lanu, ñoo ngi am ay programme, ñi ñuy sopp di ñu bëggee, di ñu jox ay programme, di ñu jàngaloo, waaye xam-xam du doy. Te Olof Njaay nee na ku dul toppee kenn du la topp. Loolu moo tax ma nekk ci ginnaaw Pape Mboup.
Waaw, kon Souleymane bind na ay test nekk ci ginnaaw Pape Mboup. Tey Souleymane bu nit amoon programme léegi woo ko, moom pare na pour taggal ko yonent bi. Ak tagg yonent bi, yan difficulté nga ciy daj, ak pour nga bind test yi, ndax dina jafe wala du jafe, ak fan nga ci toll réellement? Ndax nit ñi bëgg nañ xam ko, ndax lu ci ëpp souvent li ci mel ni man ñu lay gis toujours rek nga nekk ci ginnaaw Pape Mboup, duñu gis benn Souleymane ñëw fent yoonu boppam. Loolu nit ñi dañu bi may ñëw, nit ñi dañoo bokk ci question bi nga xamante ni dañ la ko laaj, donc ñu bëgg a xam.
Waaw, loolu maa ngi ci. Nee naa la léegi bind naa quatre titres yoo xamante ne maa ngi ko teg.
Te album la, incha Allah rabbi, bëgg naa mu doon sept titres, incha Allah rabbi. Maa ngi sama groupe di liggéey, waaye nee naa léegi ku dul toppee des kenn du la topp. Xëy na daa am lu ma dese ci moom te dinaa ko mottali incha Allah, jàppale ko, waaye mottali sama yoon incha Allah rabbi. Waaye ñu ngi suñu yoon bopp.
Tagg yonent bi ñu ci tàmbalee ak ban at nga yëg ni da ngaa war a dugg ci tagg yonent bi, ak à part ginnaaw tagg yonent bi, ndax Souleymane am na beneen métier bi nga xamante ne ci la ne ginnaaw tagg yonent bi, ak ban at la dugg ci tagg yonent bi, ak problème bi nga xamante ne ñu ngi koy gis relation mag ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?
Waaw, yenn saa yi nag mu compliqué lool samay diggante, waaye ñun ñëpp jàmm laa sekk ak ñoom, muy ñuy tagg yonent bi, ki nekk ci mag ba ci suuf, jàmm laa sekk ak ñoom, dañuy déggante. Waaye Souleymane kenn du ko dégg ci lu ñàkk fayda, ci baas la ñuy gisante ak man, bu weesoo loolu sama kër laay nekk déggante ak ñoom. Bu dee nag kañ laa dugg ci tagg yonent bi, ñun ba en 2009 lañ commencé dugg di jàng xasida, di nuyu au passage sama xarit Maam Thierno, ci moom lañ doon nab nabi ci xasida yi, maam borom Touba yi di ci jàng. Ban may tuddee Souleymane Diop Nabien, loolu daanaka 2017 bii la, yàggul. Ñu may sopp ñu bëri si yeneen tarixa yi, ñu may bëgg di ma tiitaroo, di ma defal teraanga ju ne. Ma dem daal ba woy yonent bi daal dugguma lool. Mu ne pourquoi pas man waruma tagg yonent bi au niveau international. Loolu tax ma jël yoon boobu, te incha Allah rabbi ci laa jëm. Te am na dëkk yoo xamante ne dañuy bëgg nga ci boole ay clavier yii, da ci boole ay kora, damay woy ci kora, damay woy ci clavier, boole ko tabala bi. Sama événement bi jàll nga xamante ne ndok moo ci dugg ngir degré bi wàccoon, waaye yëpp lañ programmé woon. Bëgg rek mu saf nit ñi, neex nit ñi, ndax yonent bi daa doon koo xamante ne boo koy woy da nga kaa war a moderniser affaire bi neex, mu méngoog jamono, ndax jamono ji ak jamono bu njëkk bokkul. Foog nga moderniser affaire yi, nit ñi mën koo bëgg, mu xaw a musique musique lu sax, na xaw a musique musique lu ngir nit ñi rek bëgg yonent bi. Intention boobu lañ ci jëm.
Waaw, man gis naa ñi nga xamante ni tey taxaw nañ pour jàppale tàggkat yooyu, ku mel ni fondation Kër Rasoul, Mouhamed Lamine Thiam.
Mouhamed Lamine Thiam. Abdoulaye Thiam.
Abdoulaye Thiam, ñu ngi koy siyaare suñu cheikh bu baax boobu tamit, ndax ñooñu ñu mel noonu tamit dañoo jar di nuyu, di bàyyi xel, ndax ñoom dañuy jàppale ñun ñi nga xamante ne ñu ngi ciy liggéey bi, ci nga xamante ne ñu ngi promouvoir tagg yonent bi. Ñooñu tamit nañ ñu ngi leen di gën a woo, ñu gën a bàyyiwaat xel ci ñuy tagg yonent bi, ndax lii rek la ñu am, tagg yonent bi la ñu am. Tey bëgg naa balaa ñuy tëj nga woyal jëwriñ Bassirou Ka suñu PDG, ndax tamit ku am lu baax da nga koy safoo, ku am lu ñëpp di wër da nga koy ndamoo, ku la liggéeyloo da nga ko war a sant, ku la teg ci condition yu baax da nga ko war a sant. Nga wayal ko Serigne Saliou. Te tàggkat yonent yi tamit bëgg naa, ndax léegi balaa may ñëw sama cadre tamit moom laa doon waxtaan ak moom, sama caméraman Mouhamed, mooy mu ngi naan ndax tàggkat yonent yi doo mën a xam ñoom ban tarixa lañ ne, ndax dañuy mën a way sëñ Babacar Sy, way Serigne Saliou, way sëñ Fallou, way keneen ak keneen ak keneen, ba doo leen mën a identifier ci ñoom ban tarixa lañ bokk. Lan mooy def loolu?
Balaa ñu ñëw ci loolu, dañuy nuyu baax Mouhamed Abdoulaye Thiam, borom fondation Kër Rasoul, nga xamante ne suñu xamee ba ma koy xam yàgg na ca xadara Adja Kumba Wali Diagne ca Sacré Cœur. Chaque àjjuma daanaka bu ñu daan daje foofu dafay ñëw nekk ak ñun ba daaw ba muy joxe billet Màkka bi sama kanam, mu jox ko sama benn bàjjen bu baax di Adja Touré, nekk fii ci gàddaay, di sama bàjjen ju baax, di ma defal lu ne. Maa ngi koy nuyoo passage. Moom mi ngi jàppale tàggatu yonent bi, mu ngi leen jàppale bu baax a baax, jàmbaar la lool, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Bu ñëwee ci tarixa yi nag, ñun waa kër Maam Borom Tuubaa lañ bokk. Waaye Cheikh Sidel Mokhtar, sunu sëriñ bu baax, dafa waxoon ni bëgguma déggati murit ak tijaan. Te Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dafa ne nan mooy ci buumu Yàlla gi. Wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu. Nan mooy ci buumu Yàlla gi te bañ a tàkkale ko. Te ñun ñëpp benn. Man dama am ay soppe yoo xamante ne ay laay yan barke Seexul Xadiim, dañ may bégal, di ma tiitaroo, di ma defal lu ne. Am ay soppe yoo xamante ne ay tijaan, di nuyu sama maman Aïda Ndiaye, taalibe Serigne Babacar Sy la, waaye lu ne la may defal. Comme man waruma yem ci, damaa war a universel. Loolu waral ñuy woy fii, di woy fii, di woy fii, bëgg lépp neex rek, mais lépp contre bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw.
Dama bëgg nga woy Serigne Saliou woy wu tàng, mu ànd ak clavier bi, ñu yëngal ko ba mu yëngu, ñu doog koo tëj, nga yëngu ci Serigne Saliou.
Waaw, balaa loolu damay woy yonent bi lu gàtt, daal di tëjee Serigne Saliou.
Ba tey.
Gën gi nga gën jaam du seeni xas.
Waaw waaw.
Yàlla la ko mayaay xayral wara gën gi mbindeef yee gën gi nga gën jaam dëgg la dëgg la Yàlla la ko mayaay xayral wara gën gi mbindeef gën gi nga gën jaam du seeni xar Yàlla la ko mayaay xayral wara gën gi mbindeef yee gën gi nga gën jaam du seeni xar dëgg la dëgg la Yàlla la ko mayaay xayral wara gën gi mbindeef bu yomal xayaame bagaañi taxaw bu yomal xayaame bagaañi taxaw foofu Yàlla la fa nekkal xayral wara gën gi mbindeef gën gi nga gën jaam du seeni xas dëgg la dëgg la Yàlla la ko yaay xayral wara duma tayee di la way bàyyi Rokhaya man duma tayee di la way bàyyi Seynabu di la way di la waxtaane Sëriñ Saaliw di la way di la waxtaane Sëriñ Saaliw lii de moo war a doon lii de moo war a doon sunu diine jëwriñ Basiiru Kamu Sëriñ Saaliw buñ ko dalee tey moom laay Sëriñ Saaliw buñ ko sañee tey yow laay Sëriñ Saaliw xam-xam la demee yóbbu ci manaan la Fallu bàyyi mbeen ki tax ba nga gën koo warul gën sant koy ki tax ba nga am loo war ta am sant ko ki tax foo jaar ñëpp naw laay bul xaara xaar manaan la bul xaara xaar manaan la Jeylaani may sant ko.
Mbàkke nga ni lan?
Noo ngi leen di siyaar bu baax a baax sama soppe yëpp maa ngi leen nuyu di leen wax ni di leen bëgg rek si saa su ne ci la ñuy nekk awma lu yéen yéen a may dooleel waaye maa leen di bëggal te loolu ci lay dox incha Allah rabbi. Sëñ Fallou jërëjëf bëgg naa lool.
Waaw jërëjëf, kontaan nañ nii la. Bu leen fàtte mukk abonné, daw leen TMN TV, abonné leen, cliquer cloche bi, lu ñu dugal rek li tàmbali la. Ndax Souleymane day sama xarit, di sama mbokk taalibe, nit ku ma bëgg, di nit ku ma safoo, nit ki nga xamante ni lu ma nekk ma ngi ca. Nee naa la dinañ def émission boo xamante ni tabale yi day génn, ndax nit ñi ñoo koy laaj. Tabale yi day génn, kooraa yi day génn, xalam yi day génn, riit yi day génn. Waaw, maa ngi remercier bu baax a baax ak sant bu baax Seydina Mohamed mi nga xam ne moom laa àndaloon fii kër Souleymane. Ñu ngi koy sant ci liggéey bu rafet bu taaru bi mu def, ci xol bu rafet bi mu ko defee. Seydina Mohamed jërëjëf. Équipe TMN ñëpp ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di.